Bismillah fii niin ak daara yàllaaw sawi baqa abin bi fiika yàllaaw. Yaa man lahu al-amru, yaa man laa sharika lahu, wasiwa ma lil waad li fiika yàllaaw. Wajaatuka al-yawma yaa Rahmaanu muntajiyan fawzi bima situfi dunyaaka yàllaaw. Anta rahiim rasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Anta rahiim lasi arjo bi rahmati ala ulaaqiya durran minka yàllaaw. Malik yamini waqal bisaal yaa maliki bila isaan bin bijo din minka yàllaaw. Xadasta sirriya yaa qudoos mutaliyan ani wa an karadi tudara yàllaaw. Anta salaamu laasi salamta kulli yaamin uyo bi nafsi bi tay.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Waaw, mu mel ne tey dañoo ñëwoon fii ci kër Serigne Touba Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ñaan mu yàgg fi lool te wér, te mboolem naal yim am ngir liggéeyal ko Serigne Touba, sun borom dëbb ko kàttan, defal ko ak wér ba mottali yëpp, ànd koog mboolem ay rakkam ak taalibe yëpp ak jullit ñëpp. Ñu ñëwee woon nag ci ndigalul Cheikh Abdou Samad ibnu Cheikh Abou Madiana Chouhaïbou. Tey jii dafa tombeek bis boo xam ne mooy bis bi Serigne Touba woote woon yoonu murit, nga xam ne ca Mbàkke Kajoor, bisub àjjuma la woon. Wax nañ ne ci la sëriñ bi xëy wax ne sunu borom daf ko wax ne ko na woo aw nitam ci yitti ñu yitti woo Yàlla ci lim nekk, mu jëmale leen te bañ leen a bañ a yem ci njàng kepp. Ci bis boobu la woon. Mu mel ni itam ca Daarul Xuddus, lixtikaaf boobu nga xam ne sëriñ bi defoon na ko te doon wéetal boroomam ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ànd ak ay saxaabaam fekk ko fa, ñu waxante ay wax ba ci lañ, buñ ko doon wax dañ naan ci lañ signé contrat géej gi. Day mel ne loolu it wax nañ ne bis bii la woon, bisu 27. Mu mel ni itam ca gànnaar bisub 27 itam ci la ko joxoon werdu bu tedd woowu di werdul maxuus. Kon day mel ne sëriñ bi moom am na ci jagle boppam yu rëy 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 yoo xam ne day mel daal bisu boppam la. Sëriñ Abdu nag niñ ko baaxoo xamee, nga xam ne waxtu wu ne day dàkk Sëriñ Tuubaa ci lépp ak ci fépp. Lu mu jàpp ne rek mën na caa amee Sëriñ Tuubaa, dina dox ay jéego jëm ci. Loolu waral naka jekk at mu jot, bu bis bi masaana jot, dañu yebal ci ku baax ku tedd kii Cheikh Mouhamadou Mountakha ngir ñu indi ay addiya yoo xam ne moom day xeeb, da koy xeeb lool ngir yéene jëm am ci moom. Bu ñëwee it lenn rek la ci jublu, mooy ne ko maa ngi ci feddali sama njëbbal ci bisub tey bii nga xam ci la sëñ bi woote woon yoonu murit, nga xam ne ba mu ko defee ca saasa ñu bari ca mag ña dañoo jébbalu woon. Moom it kon bis bi saa bu ñëwee day bëgg a ñëw ci Sëriñ Tuubaa feddaliwaat ak njébbalam, waaye ànd ko murit yëpp ak fu ñu mën a nekk. Loolu daal mooy dëgg-dëgg li waral bis bi. Mu mel ne nag dajal nañ ci tawfeexi Sëriñ Tuubaa yu baree baree bari. Waxtu bu ñu fi mës a ñëw rek am nañ ci tawfeexi Sëriñ Tuubaa, waaye tey ci raw, ndax sëriñ bi li mu waxal boppam mooy li wér te wóor mooy xam na ne Sëriñ Tuubaa nangul na ko, xam na ne Sëriñ Tuubaa dëggu na ci moom. Loolu nag mooy lépp. Kon nag ñi ngi ñaan Sëriñ Tuubaa nangul ñun ñëpp.